Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci waajur boo xam ne Yàlla da ko may njaboot, te njaboot yi xam nga léegi niñ koy waxe, boo sàmmee bari na lu lay yàqal li ngay sàmm. Moo xam dëkkandoo yi nga dëkkal ci kër gi la, wala yi nga dëkkal ci mbedd mi, wala xale yi ñuy bokkal école, wala la ñuy dajal ca mbedd ma yàqal la sa njaboot, te fekk na yaa ngi ciy sonn. Léegi nag dafa am loo xamante ni bii waajur yi buñ koy def booleeg di ko dénk Yàlla di ñaan, sunu boroom mën na sàmm seen njaboot yi ba njaboot yi bokk ci njaboot yi nga xamante ni bii ñoom si waajur yi seen xol day sedd ci ñoom, réew mi itamit seen xol sedd ci njaboot yooyu la. Te mooy lan? Mooy saa yoo jullee suba wala benn ci waxtu yi nga xamante ni bii dafa tombeeg waxtu ñaan, nga jàng faatiha ba mu egg, nga julli ci yonent bi sala faatiha bi nag danga koy jàng juróom-ñaari yoon, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ne: allahumma ij'al awlaadi min ibadika saalihiin almuslihiin, allahumma ij'al awlaadi min ibadika saalihiin almuslihiin, allahumma ij'al awlaadi min ibadika saalihiin almuslihiin. Nga wax ko ñetti yoon ginnaaw bi nga defee fatiha bi ak salaatu ala nabi bi ba pare. Haj Babacar, lii koy def rek sunu borom mën na la jàppale ci sa njaboot ba teg leen ci siraatal mustaqima. Haj Babacar, li jara sonn yépp njabooti ci gën, Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.